يا كتاب الكريم أنت حبيبي وخليلي وكنت خير طبيبي.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم. رب أعوذ بك من همذات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضرون. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وخير خديمه. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Mbokk jullit yi, noo ngi leen di nuyu ak mbokk taalibe yi, di leen ziyaare, di jiital ci nuyoo bi ak ziyaar bi Sëriñ Muntaxa Mbàkke, di ko ñaanal suñu borom sàmm ko te aar ko te yàggal ko fi suñu kanam, moom ak mbooleem njabootu borom Tuubaa gi yëpp ak fu nu mënti nekk ci àdduna si. Bu loolu weesoo, noo ngi fii tey ci Tuubaa Yëmbal ci wàccaayu bésub xasida bi nga xam ne mooy bésub Wakkaana Xaqan bi nga xam ne fii lay amee ci Touba Yëmbal. Ñu war a def tey woote bi nga xam ne dan nañ ko jëmale ci mbokku taalibe yëpp, mu war a am le 27 juin fii ci Touba Yëmbal. Kon bu ko defee, dañuy jox Sëriñ Massamba Sylla mu ubbil ñu ci ay baytu xasida.
Yaa hayyu yaa qayyuum salli bi salaam ala allazi jaa bi ahsani kalaam, ala allazi jaa bi ahsani kalaam, salli wa sallim wa taqabbal sal kalaam, mun ala xaaris al hurufi bima yafuuqu sanna min mahrufi linaasimi lhurufi xallid raba yaa man kafa usal xururi wa nuba walliyu yaa rahmaanu yaa rahimu yaa hayyu wa yaa qayyuumu yaa mukrim yaa naajaaka abduka alxadimu sasala musalliman ala musasin xula, naajaaka abduka alxadimu sasala musalliman ala musasin xula di Borom Tuuba.
Kon jërëjëf Sëriñ Massamba Sylla ci baytu xasida yu am solo yooyu nga xam ne yëkkati na ko fi léegi. Bu ko defee, dañuy wéyal liggéey bi, jox Sëriñ Saalihu Jóob mi nga xam ne dina yëkkati ay kàddu jëmale ko ci lépp lu aju ci wàllu culte, incha Allah. Kon Sëriñ Saalihu, bismillah.
Auzu billahi min alsheytaani irrajim. Bismillahi arrahmani irrahim. Subhaanaka laa ilma lana illa ma allamtana innaka anta alalimu alxakim. Mbokk yi, asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Bu ko defee, ñu fas yéene jéem a leeral ci ay kàddu yoo xam ne si nii lu aju ci wàllum bis bi la, jëm ci culturel bi nga xam ne ci lañ féetewoo. Comme neen ko baaxoo defee, bu bis bi xawee jub si rek, ñu tànn lenn ci benn ci xasida yi, mool ko ngir waajale ko bis bi, ngir taarale ko bis bi, waaye di ci sàkku ngërëmal sëriñ bi it. Bu ko defee loolu, ñi ngi tànnoon xasida Tuhfatul Mutadarrihin, bind ko, jaarale ko fa mu war a jaar fépp, wala fan yaakaar ne fa la war a jaar, àndoon ko jëwrin Ahmadou Bamba Jaxumpa ak Sëñ Fàllu Fall ak Mambara ak Baye Saalihu Gay. Bu ko defee, ñooñ ñoo teewalaale woon mbooleem mbokk it des yépp. Ginnaaw bi ñu ci génnee it, andi nañ ko ci mbokk yi, leeral leen ko ba nga xam ne fi mu jaar fépp leeral nañ leen ko ba mu egg suñuy loxo. Mbokk yi def ci ab pësteef bu baax a baax. Loolu lépp ngir taaral bis bi ba nga xam ne li ñuy woote, maanaam ku ci ñëw, ku ñëw fekk ñu ci. Bu ko defee, affiche bi ci ginnaaw it dañ ko daan def chaque at di ko taarale bis bi, waaye ren dafa am ak yokkute. Loolu nag maanaam noonu lañ koy bëgg di continuer. Mboolem mbokk taalibe moo xam ne si nii moom lañ àndal liggéeyu Sëriñ Tuubaa, bu ñu jiitu jee, ñu ko ci ñaanalaale ngërëmal borom bi subhaanahu wa taala. Bu ko defee, lu jëm ci wàllum bis bi, comme neen ko baaxoo defee, noonu lañ ko daan, noonu lañ koy defee. Ubbeekoo njàngum alxuraan ak duru xasida, woo ay jàngkat yoo xam ne dañuy yëkkati xasida, ñu leen ci ñu koy yendoo suba ba ngoon. Ah, loolu nag bu ko defee, mbokk yi, nan fexe ba li nga xam ne si nii moom lañ woote, Ku ñëw fekk ñu ci, waaye buñ woote ñi ñu woo ñu leen ñu fekk ci liñ leen woo, loolu nan moytu mu dal ñu. Bu ko defee tànn nan tem ngir waxtaan. Waxtaan wi danoo bëgg maanaam lépp bis bi lépp aju ci sëriñ bi, tàmbalee ci sëñ bi yem ci sëriñ bi. Moo tax génnul sëriñ bi, sëriñ bi ak xasida yi leen di waxtaane. Dinaa faral di nettali ne sëriñ bi ci boppam moo nettalil boppam ne dafa dem ci boroomam subhaanahu wa taala ne ko: yow Yàlla, danga ma booleeg mbooloo moo xam ne si nii bari nan lool, yaakaar ma lool, yemalewun maag dara. Ma bëgg nga digal ma loo xam ne si nii dama leen koy wax ñu koy def ngir bu ëllëgee yaakaar jooju ñu am ci man mu bañ a tas. Nee na borom bi ne tekk mel ni ku ko déggul, mu baamu ko ba mu ñetti yoon, mu door ko wax ne ko: Ahmadu, ñooñee de amul lu gën ci ñoom waxtaane sa jëmm ji nan koy def.
Kon jërëjëf Sëriñ Saalihu Diop ci woote bu am solo boobu nga xam ne def na ko jëmale ko ci ay leeral aju ci ni bis bi nar a tëddee ci wàllum njàngum alquran ak xasida ak waxtaan yi nga xam ne war na fa am. Kon bu ko defee dañuy jox Sëriñ Fallou Fall mu yëkkati ay kàddu jëmale ko ci mbooleem jàngkat yi nga xamante bi nii bés bi seen bés la ñoom it di jàngkat xasida yi Sëriñ Tuubaa yi. Kon Sëriñ Fallou, bismillah.
Barkab yasir lahum bihi lazi taxasara fa kullu ma yasartahu tayasara. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen siyaaraat bu baax a baax a baax. Su ngeen déggee kàddu yi nag, dañuy fàttaliwaat bis yoo xam ne daan nañ ko amal fii ci gox bi, muy daaray Wakana Haqqan Alaynaa Nasrul Muminin. Leeral li ñu ci jublu nag mooy mbokki jàngkat yi nga xam ne daan nañ leen woo ci bis bi, ñoom la ñuy koy fàttaliwaat rek, di leen ko leeralaat bu baax a baax a baax. Li fi jot a jaar yépp ak liñ ci déggante ak ñoom lépp nag, ñu ngi leen koy ñaan ñu sàmmal ñu ko. Bi ci jiituwaat mooy ñi ci woo ñëpp rek, koo xam ne maam sa mbég mooy bégu yëkkati xasida, ñu jaare ci di ci woo ñëpp rek. Li ci beneen bi ci toppit mooy di leeralaat ni waxtu wi nga xam ne moom lañ doon déggante ak ñoom rek dara soppeeku wu ci. Ñu koy tàmbalee 9h ci suba ba waxtu woo xam ne rek ci leen bëggee yeewee jotaay bi. Ñuy sàkku mbooleem koo xam ne rek da ngay yëkkati xasida, ñu ngi sàkku sa teewaay ci bis booba, mooy amee fii ci terrain bi. Ñu koy waaj bu baax a baax a baax, di dëppook le 27 bi ñu nekk ci weer wi. Ñu ngi tuubalaat borom Tuubaa bu baax, di wax ne asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Kon jërëjëf Sëriñ Fallou ci woote woowu nga xam ne def na ko jëmale ko ci mbooleem yëkkatikatu xasida Sëriñ Tuubaa yi. Kon bu ko defee dañuy daal di jàll ci lépp loo xam ne aju na ci organisation bés bi ak ni mu nar a tëddee. Ki ñuy waxal ci loolu nag mooy Sëriñ Mor Calab. Kon Sëriñ Mor, bismillah.
Aousu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Aousu bi kalimatillahi taamaati min sharri ma xalaq. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, ñoo ngi leen di nuyu bu baax te di leen siyaar, di leen ñaanal jàmm ak tawféex, di siyaare mbokki taalibe yépp, di leen yëgal suñu bis bi nga xam ne daanañ ko amal ren jii mu dëppoo le 27 juin. Ñu di ko waaj comme niñ ko daan waajee. Waajin wi nag daanañ ci ànd ak mbokki taalibe yi nga xam ne ñoo nekk ci gox bi, ñu ci mel ni waa daayira Miftaaxu Nasri ak mboolem daayira yi nga xam ne ñoo nekk ci ahlu mboolem yëmbal gi yépp rek daanañ ko ànd ak ñoom. Organisation bi nag comme nañ ko daan doxalee rek lañ koy doxalee incha allah. Ren it fas nañ yéene mu fawxa lool, di sàkk mbokki taalibe yi nga xam ne daanañ teew si ci bis bi di ci jàpp ngir sëriñ bi. Ñoom ñëpp ñoo ngi sàkku seen teewaay bu baax a baax, di wax ne bis bi bu ñu xasee xëy rek dañuy daal di tàmbali liggéey bi ba baa timis di jot incha allah. Kon bu ko defee ñoo ngi woo mbokk yi nga xam ne ñoo nekk ci gox bi, ahlu Wakaana ñëpp, ahlu bee ngi leen woo di leen bàyyi xel bu baax a baax, di sàkk ñoom ñëpp seen teewaay, ñu ànd ak ñun liggéey borom Tuubaa bi nga xam ne daanañ ko ànd saa su ne. Kon dañuy wàcce kàddu yi foofu rek. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Kon jërëjëf Sëriñ Mor ci kàddu yu am solo yooyu nga xam ne yëkkati na ko. Bu ko defee ñëpp xam nañ ni bés bi it bésub xasida la. Kon Dañ ci woo ñëpp ñoo xam ne ñooy waa ahlu xasida. Woote woowu nag ki koy def mooy Sëriñ Mame Bara Thiaw. Kon danañ ko jox mu jàllale kàddu yooyu. Sëñ Mame Bara, bismillah.
Barkeb Serigne Saliou, jërëjëfati Serigne Saliou, jërëjëfati Serigne Saliou, jërëjëfati Serigne Saliou. Ñu ngi ziar mbokk taalibe yëpp, di jiital ziar bi sëñ Amsatu Mbàkke, moom mi jëwriñu ëllu xasida, di woote ci turu daare Wakana Haqqan Touba Yëmbal, di ci jiital woote gi sëriñ Amsatu Mbàkke moom sëñ Sohaybu, moom mi jëwriñu diwaan ëllu xasida, di ci toftal suñu jëwriñ Baye Aline Diop, moom mi nga xam ni mooy jëwriñu ëllu xasida bi yëpp yëpp yëpp. Di ci woo képp koo xam te ne yaa ngi yor jukki tey féete penku, ñu la ci woo bu baax a baax a baax a baax a baax a baax. Bàyyiwun kenn nag, képp ku yor jukki rek tey féete penku, ñu la ci woo bu baax a baax a baax. Ëxlu yëpp nag bàyyiwun kenn, képp ku yor jukki rek ñu la ci woo bu baax a baax. Muy duruskat yeeg ñëpp ñëpp, yëkkatikat yeeg yëpp nag ñu leen ci woo bu baax a baax. Xam naa dañuy wàcce fa sunu kàddu rek, incha allah.
Kon jërëjëf Sëriñ Bara ci kàddu yooyu. Mu mel ni soxna yi itam dana leen woo ci bés bi nga xamante bi nii mooy bésu Wakana Haqqan bi. Kon dañuy jox soxna Mbène mu wax ci turu soxna yi daayira bi yëpp.
Bismillah, barki Borom Tuuba. Ñoo ngi ziyaar mbokki taalibe yépp, di leen jox seen wàccuwaay bu baax a baax. Mu mel ni li ñu indi woon fii nii moo di bisu Wakana bi ñuy waajal. Ñu koy yëgal suñu mbokki taalibe yépp, di ci soññaat bu baax a baax a baax suñu bopp, di ci def appel. Mi ngi amee fii ci Yëmbal le 27 juin, incha allah. Ñuy ñaan sëñ bi, incha allah, mu yóbbuñ ci ak jàmm. Ñuy sàkku teewaayu soxna yépp ci waañ beeg durus beeg lépp.
Kon jërëjëf soxna Mbène ci woote bu am solo boobu mu def jëmale ko ci mbokk soxnaam yépp. Kon dañuy jox jëwriñ Sëriñ Bamba Jaxumpa mu wax kàddu yu mujj yi, tënk mboolem li nga xam ne war naa aju ci bés bi. Kon jëwriñ, bismillah.
Bisimilah, barke Borom Tuuba. Kon ñi ngi ziaraat baax mbokki taalibe yëpp ak mbokki jullit yëpp. Naa comme ni ko ñu jiitu waxee rek, xamante ni bisu Wakana Haqqan bu Tuuba Yëmbal, nga xamante ni def gi moom ñu bari miin nañ jotaay yi ñu koy def fii nga xamante ni moo ci terrain Yëmbal bi. Bis bi nag sabab gi mi ngi soxla ko si Baye Ibrahima Diallo. Ñu ngi koy ñaanal bu baax borom bi yokk la taas si barkeem. Nga xamante ni réunion bi ñu jokkoon def, ñu def ko fii si biir daara ji Tawxeex wala Ilham. Bi mu teewee rek dafa wax ni bis bi dafa murite te bëgg na it ñu continuer ko di ko def. Bi ñu si waxtaanee ak mbokk taalibe yëpp, ku nekk daal ni kon kat sagam ndigal la te sëriñ bi moom loo koy defar rek ba ndigal tàbbi si day gën a barkeel la ngay def. Ñu kon di ko def. Waaye nag li nga xamante ni moom moo si gën a am, nga xamante ni kon waxul woon ngir moom boppam wala ngir bakkanam, laataa bis bi ñëw rek moom daa ñibbi àjjana. Ñu ko si daan defal maanaam ñaan at mu nekk, di dem si njaboot gi yéen ko wax si teew tamit teewaay goo xamante ni man gu mucc ayib la. Kon suñu baay, suñu kilifa Sëriñ Ibrahima Diallo lañ si ñaanal at mu nekk. Waaye ren tamit dafa dolleekuwaat, nga xamante ni suñu baay Sëriñ Aliou Diouf, suñu baay Sëriñ Aliou Diouf, nga xamante ni bisu daaw bi moom ñun ñoo ko àndoon, teew na si moom tamit. Yàlla daa dogal tamit maanaam mu jiitu ji, ñu ko si defaal ñaan tamit. Ak tamit suñu waajur woo xamante ni ñu koy wax Yaay Jaare Njaay, nga xamante ni ku ne xam na ni maanaam bisu daaw bi ñëw na si ak jaayante goo xamante ni jaayante gu métti la, ndax da doon doog a génn hôpital. Waaye dañ bis bu ñuy defal Baay Ibrahima Diallo rek moom du toog këram di ko seetaan, ñëw na si ba borom bi dogal bu yàggul dara rek maanaam mooy mu jiitu ji. Ñoom lañ ciy defaaleel ñaan ak mboolem jullit ak mboolem taalibe Sëriñ Tuubaa fu mën di nekk. Bis bi nag comme ni ko mbokk taalibe yi waxee rek noonu lay amee, maanaam bu ñu xëyee dinañ jàng alxuraan, durus ay xasida. Mbooleem kuréel goo xamante ni dafa nekk fii si Yëmbal ñoom lañ siy woo, ndax wooy bu ñu yenn kuréel yoo xam dañoo nekk si yeneen gox, ndax li tubaab di wax rek naan charité bien ordonnée commence par soi-même. Loolu moom moo ñu dal si be maanaam bay sa wewu tànk. Kon foofee lañ jiite rek, nga xamante ni mbooleem kuréel gu nekk fii. Waaye nag kuréel gi nga xamante ni maanaam jàpp nañ ni maanaam moom moo coiffé kuréel yi yëpp, muy kuréel si Masamba bu Tuubaa Yëmbal, ñoom it maanaam bokk nañ si woote bi nga xam ne moom la ñuy woo, ak mbooleem daara joo xamante ni wëllëre la ak tamit soppe la ak tamit maanaam nekk koo xamante ni ku doon jàpp si liggéey bi la. Rawatina nag daara ji ñu nekk muy waa Tawfekh wala Ilham, nga xamante ni bis bi njàngum alxuraan weeg njàngum xasida mi ñoom ñëpp kenn doon si jiitu. Ñu ngi leen si woo, di si woo it maanaam kilifa yi nga xamante si gox bi la ñu nekk, maanaam li commencé si autorité yi ak si kilifa yi ak ba si ñi nga xamante ne kat jàpp nañ ni ñoom la ñu bàyyi woowuñu leen, ñoom ñoo jiitu si ñi ñuy woo. Kon ñu ngi woowaat ñëpp rek, di ziaraat ñëpp, tey sàkku teewaay ñëpp, di ñaan bu baax sëriñ bi dolli ñu dimbali
Ba ñu am ci tawféex sëriñ bi ak ngërëma sëriñ bi ñu ci sàkku ci jaraja Wakana Haqqan, borom may ñu ko. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.
Kon jërëjëf jëwriñ, bu ko defee ñëpp maase xamee ko noonu, bésub Wakana Haqqan bi kon incha Allah le 27 juin lay doon fii ci Touba Yeumbeul ci terrain bi. Kon mbokk taalibe yëpp ak képp koo xamante ni ci ëllu xasaayid la bokk, noo ngi ko ci woo te di leen ko bàyyiloo xel, di ñaan suñu borom mu may ñu yegg ci te tal ko te fekk ko ci barkeb adhabta fawran li sawaana kulla man laysa yakunu muminan yaada zaman, adhabta fawran li sawaana kulla man laysa yakunu musliman yaada zaman, adhabta fawran li sawaana kulla man laysa yakunu muhsinan yaada zaman. Barke borom Tuuba.
يا كتاب الكريم أنت حبيبي وخليلي.